Siis mu ngi dëkk Kunun. Xaddi Wañaan moo jur sama pap. Xaddi Wañaan mu ngi dëkk Kunun. Maamam, sama papa maamam moo ko yar, moo tax mu dëkk Kër Ndiaye Lo, maamam bu jigéen. Mais papaam, yaayam, ñëpp ñu ngi Kunun. Kon man doomu Kunun laa, doomu Kër Ndiaye Lo laa. Bon, may gërëm ñii nag di leen sant pour ñu xam ne drapeau bi drapeau de mérite la. Lu tax ma ne drapeau de mérite la? Dañu am xale bu bokk ci gox bi di Alpha Bokar Xuma, mu jóg, ñoom ñu ngemb ko, ànd ak moom, gunge ko, nekk 100% Kunun, fees ko del mate ko ba Yàlla jox leen lii tey. Alpha Bokar Xuma dem toog ci mairie bële. Kon ñii mérito nañu lii. Lan moo sot? Deret moo sot, département bi ñoo sot ba tax tey ki ñu fi jëlee, xam nañ ne état la ñu fi jëlee. Parce que lu tax ma ne état lañ fi jëlee mooy lan? Ponkol lañ fi dindee. Maire yi fi jaar yépp, amul benn maire boo xam ne am nga ndomba tànk bi nga xamante ne bii moom la maire Sangalkam amoon. Amul, amul. Kon nag boo leen xoolee tey li ko fi jëlee, ñii ñoo ko fi jëlee. Les jeunes compétents yi ànd ak kook seeni dëkk, ñoom ñoo ko fi jëlee. Du dëgg? Lan moo tax ñu jëlee ko fi? Du ne bëgg ko fi jëlee, jëlee ko fi moo tax ñu jëlee ko fi. Dañu taxaw pour bëgg a liggéey seen gox. Yàgg ko jooy, fajalu ñu leen ko. Ñu tànk, ñu takk ay pànk dox ci tali bi, fajalu ñu leen ko. Ñu def waxtaan, fajalu ñu leen ko. Ñu ne nag nañu daje jëli li ñu moom. Loolu la ñu def nag, jëli li ñu moom. Kon yal na Yàlla fay leen. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen.
Écurie Sangomar. Kon kooku ku mu yàgg a promouvoir lamb la. Kon yéen làmba ji doole si kan kàddu gi nag yow lañ koy jox nga yegg sànni si ñaari kàddu.
Waa, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp. Bala ñoo jox madame le maire, dañ ciy sànni ay kàddu rek. Di sant bu baax Gorgui Ciss. Vraiment li mu def lu rëy la. Tey bu jëlee drapeau tudde ko sargal Kunun, kon tey delloowaat na li mu war a def, parce que moom Kunun la dëkk. Dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla combat bii mu am si réussite boo xam ne du ko sax foogee, te am nañ si yaakaar, parce que benn tey ki nga xam ne tey mooy suñu maire muy Pape Sow, tëggaloon naka làmb joo xam ne booba Pape Sow xalaatul sax doon maire, ñu jàppale ko ànd ak moom ba tey muy dégg daal yi. Kon dañ koy ñaanal moom mii mu nar ko sargalaat gë joxaat ko ko. Kon tey dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Wax waa CNG di leen nuyu bu baax, ki nga xam ne moo leen représenté, ñu jàppale ñu Gorgui Ciss bu baax a baax, parce que tey côté bii suñu zone bi mu ngi fiy def loo xam ne lu rëy rëy la. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Di wax ne madame la maire mu ngi nii, ku ne xam na ne combat yi ama sa am Kunun yëpp jàpp na si bu baax a baax, loxoom du si jóg. Kon tey ñu xam ne tey combat bi suñu combat la, drapeau bi suñu drapeau la. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Di sant bu baax délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal, vraiment di grand Habib Joxaane, Ibra Joxaane, Babacar Ndoye, représentant chef de village, chef de village doomam a ngi nii taxaw. Kon Ousseynou, Mama Silla, Doudou Gueye, Ousseynou Xuma, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Demba Samba ngi nii taxaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox madame la maire rek mu sànni si kàddu. Vraiment sant nañ bu baax, gërëm nañ. Dinañ xam ne nag bu boobaa comme niñ ko doon def si élection yi, noonu lañ koy def. Kunun gépp dinañ mobiliser ñëw si làmba ji, incha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu jotaay bi, di kontaan trop parce que lii yaakaar naa ne c'est pas la première fois Gorgui Ciss bu Kër Ndiaye Lo di doomi Kër Ndiaye Lo. Yaakaar naa ne Kër Ndiaye Lo Kunun benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mu tudde ko woon monsieur le maire, boobu du maire, boobu du maire, muy defoon ko Ngalandu Diouf, ñun ñi ñu ngi fa woon. Tey Yàlla def ndam li ñëw, mu delloo ko waat njukkal. Monsieur Gorgui Ciss, dañ lay sant bu baax, di la gërëm bu baax ci taxawaay bi, yaa waa CNG. Bu ñu limee dañuy juum. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga tasaare ko ci ñëpp, ak mbër yi ak l'ensemble des invités ñëpp. Di gërëm nag suñu maire Pape Sow Alpha Bokar Xuma, ndax lii daf koo mérité, daf koo mérité, ndax biñ ko koy tuddee du dara. Kon nag buñ toogee tey ji ba tuddee ko ko waat, dañuy sant Yàlla suñu bor, xam ne lañ doon ñaan Yàlla nangu na. Bi si des mooy ñu jël drapeau njukkale ko waa Kunun. Ñuy gërëm suñu chef de village boobu ak suñu imam ñi nga xam ne dawuñu benn yoon.
Dawuñu benn yoon. Drapeau bi buñ ko sargalee chef de village, ñun waa Kounoune fierté lañ koy def, fierté lañ koy def. Ñu sagale ko aussi madame le maire, mu ngi nii taxaw jàkkaarloo yéen di wax ak yéen, ànd ak doomi Kounoune yi, muy Ama Coumba Ndoye, le représentant du chef de village Habib Samba, Ibra Johani, Mama Silla, Ousseynou, tout le coordinateur de Kounoune ak Khalifa Ndoye. Su ma limee damay juum, ku ma fàtte rek nga baal ma. Demba Samba mu ngi nii toog, doomi Kounoune di ko béré di suñu doom, ñu Yàlla yàgg ànd nag si ay combat, di ñaan Yàlla que le meilleur gagne. Du ma far, du ma far, parce que match comme match de football rek la, mais ñu def ko si yar ak teggin, si discipline, éviter violence, ndax boo ëllëgee ñu mën see sawar a ñëw. Loolu rek la ñu amoon lu ñu leen di dénku, ngeen baal ñu ak xaw a salaam.
Waaw, madame le maire, balaa ngaa dem.
Donc tey président Papa Sow ànd ak waa Kër Ndiaye Lo yëpp laay garab ak ki nga xam ne mooy Bouskalaf ak ki nga xam ne mooy sama grand Ousseynou ak staff yëpp ñoom ma jaara waa Kër Ndiaye Lo ngi nii. Drapeau bi daal drapeau bu nar a yéeme lay doon, macha Allah, parce que ñaari mbër sama yaram dafa daal.
Waaw, waa salaamaaleykum. Ñu ngi
Bàyyi ko, lan moo waral waral nga tànn Yoro Fall?
ñu ngi Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Guerre la woote.
Bon, di leen xamal ne damay ñëwaat ci drapeau bi. Soo gisee drapeau 100% Kër Ndiaye Lo, jeune dynamique di Yoro Fall dirigé ko, jiite ko, compétence bi tax ñu jox ko ko, dama leen koy wax ngeen xam ko. Yoro dafa nekk xale, nekk commune de Sangalkam, di ànd ak monsieur le maire Omar Gueye. Yaa ngi dégg, ñu seq lu ne, mu defal ko lu nekk. Kër Ndiaye Lo soxla, mu jël teraangaam delloo, ñëw ànd ak Kër Ndiaye Lo. Ba tey Kër Ndiaye Lo takk ndomb tànk bi mu takk. Donc kon moom loolu moo tax ma yëkkati drapeau bi tudde ko ko. Kër Ndiaye Lo gépp nekk ci gannaaw. Kii mooy jeune combattant, kii mooy jeune dynamique, kii mooy gor, kii mooy gor bi dëkkam jógee pour dem xeexi. Dafa ne bu ma demee si faneen, suñ ma gañee ma rus, su ma gañee rus, damay ànd ak sama dëkk. Su ma gañee am ndam, bég ak ñoom ree, su ma ñàkkee itam dinaa mën a génne. Kon mooy gor. Félicitations, merci beaucoup. Loolu moo tax ma tudde ko drapeau bi, waaw.
Waaw, kon merci gars yi. Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Kër Ndiaye Lo, di nuyu ñi toog ci per diem bi fii, mooy kilifa yi toog. Waa CNG ñu ngi leen di nuyu, président ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu lutteurs yi fi nekk yëpp, di nuyu Baye Go, di nuyu ñi nga xamante ne depuis ce matin ñoo fi nekk di jàppale Baye Go ci organisation bi, di leen wax massa, ñu ngi leen di massaw bu baax. Di nuyu waa Kër Ndiaye Lo yëpp, di nuyu sama frère Ousseynou Khouma, comment dirais-je, xel ma ngi fattu, Ngana Diop, sama doomu nday, sama xarit Madiara Sibi, Ndiaga Sibi, Ablaye na Awa, comment dirais-je, Mouskalaf. Boo gisee tey jii Mouskalaf ñëw 100% la Ndiaye Lo bi, ñii ñëpp ñu ngi si, Madiara ngi si, Lay Garme ngi si, Assane Sibé ngi si, Modou Xuma mëne toog sax mu ngi si. Kon donc 100% bi li mu ëmb dafa bari. Bàyyi goo jël ko teg ko sama loxo, man tam ma koy jëlaat di ko teg ci loxo monsieur le maire Pape Sow, parce que Wolof dafay wax ku def lu rëy am lu rëy, mais monsieur le maire dafa def lu rëy moo tax mu am lu rëy. Kon ñun ñu ngi jëlaat suñu drapeau di ko delloowaat lépp ci ñun ñi nga xamante ne ñoo boot drapeau 100% Ndiaye Lo, di woo waa 100% yëpp nag. Dinañ def, dinañ dugg ci groupe bi, waxtaan ak waa groupe bi, dinañ la wan ne bàyyi ko ñu kël gi ñu delloo, ñu tamit dina la delloowaat bu ko gën a bu ko raw. Loolu dañ koy bàyyi ci loxo Muskalaf ak Zale mi taxaw, parce que loolu moom incha Allahu rabbi ñoom ngar na ñoom ñëpp a ngi ci groupe bi, ñu ngi dégg, ñu ngi def, te bii moom incha Allah dina gën a raw, parce que lu mel nii moom mosu fee am. Drapeau bu toll nii ñu tuddee que waa 100% Ndiaye Lo mosul am, te lii bu amee nag li ko waral mu am, li ko waral a tax te li nga def bàyyi ko, man li ma def rek laa war a def. Li tax ma bàyyi lépp ñëw jàppale Ndiaye Lo tey, Li ma war a def laa def, moo tax ma def ko. Kon donc ñu ngi lay delloowaat njukkal, di la gërëmaat, di wax ne yow tamit exemple nga fii ci Kër Ndiaye Lo, parce que kenn mësu la dégg ci dara loo xamante ne nii lu ñaaw la wala loo xamante ne ku la ci dégg xeeb la. Ñun mën nañoo témoigner loolu fii ci kanam waa CNG. Te li ngay def nii da ngay yokk tey jii maanaam emploi. Pay fii jii boo xoolee mbër yi day defuñu dara, li bëre rek lañ yaakaar. Tey boo denkee ci tund bi tey nga jële ko fi tey indi ko ci localité bi pour tey ji jàppale jeunesse bi. Kon donc du ñu def lu dul delloowaat la njukkal bi. Te incha allahu rabbi ñun ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci wetu monsieur le maire di jàppale monsieur le maire, dinañ ko xamal ne que tey jii ku ñu war a jàppale nga yow tamit, parce que tamit commune bi war na laa teg loxo, département bi teg la loxo, parce que ñu dégg la fi ñuy dégg ñoom Gaston Mbengue, ñoom Luc Nicolaï, parce que ku si nekk sa ndaw rek ngay tiitaroo, mais yow yaay suñu titre. Ñuy wax ne yéen mbër yi ñu ngi leen di wax bu boobaa ngeen ñëw def ko ci fair play, parce que Kër Ndiaye Lo fair play la ñu xam. Dugg nañ ci campagne ba génn ci campagne, dugg ci bisimilah ba rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, kenn gaañoo fi, kenn defu fi dara, parce que kon donc ñun fair play la ñu xam. Te yéen ñi Bu bés baa dinañ indi jàmm, indi lépp loo xamante ne nii daal Kër Ndiaye Lo soxla na ko, làmba soxla na ko, dinañ ko indi bu neexee Yàlla.
Lan ngeen indi bu bés ba?
Ñun waa 100% Ndiaye Lo, parce que nag lii nii dafa rëy si ñun. Waa Kunun am nañ lu rëy, mais ñun tamit am nañ lu rëy. 100% mosuñu ko duppe dara, tey bàyyi goo jël drapeau tuddee ko ko, kon loolu dañ koy bàyyi ci loxo Muskalaf mu piloté ko. En tout cas kontaan nañ bàyyi goo vraiment, njukkal gi ñu def vraiment kontaan nañ, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, merci beaucoup.
Jërëjëf Messi.
Su dee dëgg xam nañ, su dul dëgg xam nañu, ndax man dama ko àndeek ñoom, dund ak ñoom, ñu nekk su may jarbaat, nekk su may rakk, nekk suma lépp. Moo tax ma yëkkati drapeau tuddal leen, ndax tey ñi ko soxla yor xaalis bari na, mais ñii laay sago, ñii laay tiitaroo. Xam nga tax ma leen di sagoo di leen tiitaroo? Dañu uuf njaboot, doon ay ndaw, waroon a mën a am dara daw génne ak seeni soxna, defuñu ko. Dañu for li ñu for, bokk kook seeni wayjur, jël seeni rakk uuf leen, di leen jàppale, di leen dimbali. Loolu moo tax ma tuddal leen drapeau.
Ñu jox la li la Kër Ndiaye Lo bii mbay borom ñaari galma yi kàddu gaa ko doxalal doomu Kër Ndiaye Lo digg la wallaahi.
Avant
Waaw, jox ko micro bi.
Salaamaaleykum. Avant tout maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Kaddu bi du yàgg ndax kii sama kilifa la, sama mag la. Ma bokk ci nga xam ne ci ñi nga xam ne ñooy entraîneur technique écurie Sangomar Bolo. Looloo waral ma toog fii muy sama mag. Li tax ma jël kaddu la moom muy jàmbaar. Ndax Pape Sow moom mooy suñu chef, mooy suñu président écurie, mais terewul booy buy bëre ci dëkk bi bu dee ñaari kaar sax dina ko yëkkati teg ko ci écurie bi.
Tàccu leen loolu waaye.
Loolu wér la, ñëpp xam nañ ko. Ba nga xam ne mooy suñu tête de file muy usine doole. Bër bu mu mujjee bërees jox na ko trois quarts.
Macha Allah.
Muy lu rëy. Ñun nag ñu ngi ànd ak ay booy ci écurie bi. Ñoom ñuy gis lu ñuy luñ fiy liggéey ñoom ñëpp. May sant yëpp di gërëm ñëpp di ko ñaanal Yàlla fu mu bugg a àgg Yàlla na ko fi Yàlla eggal.
Amiin, amiin. Tàccu leen bu baax a baax a baax, jërëjëf mon frère. Ñu jox kàddu gaynde gi nag.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma sant Yàlla junni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen wax ne la Baye Go, merci beaucoup, encore merci beaucoup, parce que wax nga ko sànq léegi, maa yow lu ñu boole dafa bëri, man ak yow démbal tey doogu ñëw. Franchement parler, fi ma taxaw damaa kontaan, am naa mbégte bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa trop. Di wax mbër yi lebe na affaire rek laay dénk mbër yi ñëpp, mbër yi fi teew yëpp. Yaakaar naa ne bëre suñu cosaan la. Ñun Sénégal benn sport lañu am muy bëre boo xam ne ni ñun ñoo ko moom.
Képp si dugg si ne dañ see wàlli yaan. Kon bëri ñu ñoo ko moom. Di leen ñaanal ngeen def fair play, supporters yi ak mbër yi. Ay xale ngeen, ay ndaw ngeen, avenir bi mu ngi seen kanam. Bu kenn yàkkamti dara, def leen ko ci fair play bu mu am benn histoire. Parce que boo gisee léegi làmb yi ñu bari du nangoo dem làmba, histoire yi nga xam ne mooy am si làmb moo waral ñu bari nangootuñoo dem làmba. Loolu nag kenn du ko dindi. Yéen ñi nga xam ne yéenay mbër yi, yéenay supporters yi, yéen a ko mën a dindi. Dindi ko mooy lan? Bu ngeen di ñëw ngeen waxtaan ak seen supporter, waxtaan ak seen staff. Histoire amul benn njëriñ, coow amul benn njëriñ, amul benn sens. Te jàmm yaakaar naa moo jàmm moo gën jamaa. Kenn ku nekk booy génn sa kër, ni ngay génnee sa kër, génneel ak jàmm, nga ñibbiwaat sa kër ak jàmm. Parce que toujours boo génnee sa kër si fitna, doo ñibbiwaat mukk, ci fitna ngay des. Kon maa ngi leen ñaan loolu, yéen mbër yi ak supporters yi, ngir jaar wala sóoli, non violence, bu benn violence am. Bu loolu passé, maa ngi nuyu ñi fi nekk. Waaw, Pape Sow mooy sunu maire, dëgg la, su mooy sunu kilifa actuellement, loolu nangu nañ ko, loolu la Yàlla dogal. Mais nag monsieur ministre Omar Gueye démérité wul, parce que moom mooy ministre des territorial et l'aménagement du territoire. Kooku mooy képp koo xam ne mooy maire Sénégal fi mu nekk, Omar Gueye mooy sa kilifa. Kon aussi bu nuyoo Pape Sow par dañ ko ciy teg, mooy ministre Omar Gueye. Bu passé, maa ngi nuyu sama kilifa Alaaji Samba. Tey fu ma toll, ginnaaw Yàlla ak moom, ginnaaw Yàlla moom la. Parce que franchement parler, li ko bàyyi goo waxee dëgg la, xale la mais responsable la. Bon, affaire yi bon métti na daal, mais aussi chaque jour moom mu ngi sama ginnaaw, mu may jàppale. Bu loolu passé, maa ngi gërëm la Lionne Oumy Samba. Franchement parler, fu ma gestu mu ngi sama wet. Sama deuxième femme aussi, man ñetti soxna laa yor, sama deuxième femme Assou Meng aussi, fu ma dem mu ngi sama wet. Maa ngi nuyu ñoom Yoro Fall, di nuyu ñoom Ousseynou, di nuyu ñoom Ngana, ñoom Mondey Lo, ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Aussi maa ngi nuyu les CNG de lutte, ni ngeen di taxawoo làmb ji, gis nañ ko, yéen a ngi organiser. Sénégal moom neexu ñoo organiser suñu population, Yàlla moo def loolu, waaye nag yéen a ngi béy seen waar, ñu ngi leen di remercier.
Fa gaa ngi nii.
Macha Allah.
Léegi nag nañ ko bàyyi Moussa ne si ñaari kàddu si li nga xamante ne mooy bés bi.
Souleymane Wade doomu Kër Ndiaye Lo.
Acca bismillah.
Souleymane Wade doomu Kër Ndiaye Lo, di xale jeune boo xamante ne macha Allah di def lu am solo fii ci diwaanu Kër Ndiaye Lo ak li ko wër. Yow la, yow yaa fi teewal. Tur bi naka la? Yëkkati micro bi.
Ahmed Dia laa tudd, waaw.
Ahmed Dia Ahmed Dia, la ma waral teewaay bi tey?
Waaw, mais suñu rakk, suñu xarit di Souleymane Wade lañ fi teewal pour jëlal ko drapeau bi. Xam naa dafa am ay xat-xat ay yu mu war a dem rek, mais mu ngi gërëm bu baax a baax góor gi Mbaye Ciss, ndax vraiment mënoon am na ñeneen ñu ko fi mag te nekk ci dëkk bi te tuddeew leen ko. Donc moom bu demee ba jox ko cër boobu, non jàpp na ne vraiment teg na ko place am. Waaw, Souleymane daan rek dafa nekk xale boo xamante ne xale bu waa macha Allah, bu rafet xol, rafet liggéey, moo tax góor gi Mbaye Ciss aussi am pas-pas ak xalaatam andil ko, jox ko drapeau.
Lan ngeen nar le 27? Dimanche le 27.
Waaw, mais dañuy def mouvement bu am solo, ñëw wan ne ko carrément ñun ñi nga tuddee drapeau bi, vraiment am nañ xol bu sedd guy ci li ñu tuddee. Moo waral sunu teewaay, moo waral sunu mbokk ak sunuy xarit ñëpp ñëw teew ci bés bi, jàppale ci mu gën a rafet, te di ko ñaanal Yàlla gën a yokk lépp lu mu yaakaar ci làmb ji, ndax mën na dem ba raw ñoom Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp ci promoteur, ndax xol bu rafet bi mu yor te pas-pasu liggéey bi mu yor ak dëggu gi, loolu am na solo trop.
Macha Allah. Amiin, amiin, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Wallaahi.
Moo tax képp ku mu tuddee drapeau rek da ngay am kontante ci loolu, ndax moom du ñëw rek fekk nit taxaw rek mu tuddee ko drapeau.
Jërëjëf, jërëjëf,
Faaw nga am looy liggéey, faaw nga am loo xamante ni loo seq ak moom lu rafet la.
jërëjëf.
Vraiment Kër Ndiaye Lo yëpp ñu ngi rafetlu di ko ñaanal Yàlla lépp jàppale ko incha Allah.
Ayca, photo de famille, ñaari mbër yaa ngi noonu, ñamante nañu lool, macha Allah. Cey li may dégg ci suuf, cey li may dégg.
Waaw waaw, bés baa ngoogu cay dimanche lamba sajj fi nga xamante ne mooy stade Kër Ndiaye Lo.
La ilaha illallah.
Oh dimanche waay, jaa ngeen jëf mbër, jaa ngeen jëf mbër.
Souleymane Wade, góor gi siis, jërëjëf, jërëjëf góor gi siis, la lion de Kër Ndiaye.
Ah, suur si dinaa ko def lu metti loo xam ne nee na mooy top 5. Xamuma, bu ma xamoon du ma jël. Dugal site internet yi nga xool kan mooy Cheikh Kayma. Làmb boolewu ma ak moom de, déedéet. Xam nga loo booleeg moom?
Internet bi buñ ci duggee da ngay daanu.
Combat bu yàqu. Combat bu yàqu moo ma boole ak kii, mais man sama làmb du woon ak kii, wóor na borom daaru sikoor yi xam na ne du man ak kii.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli suñu sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ maam Alpha Combaan, jërëjëf maam Alpha Combaan. Di sant suñu sëriñ sëriñ Babacar Sy, jërëjëf sëriñ Babacar Sy, jërëjëf sëriñ Babacar Sy. Waaw, adversaire bi ñu ngi koy nuyu bu baax, Cheikh Kayma lim ñu jël, ndax suñu avance yaa gën a tourné. Kii nee na bu ma duggoon ci internet bi du ma ko jël. Man kii bu ma ko bañul ci làmb, maa ko raw ci palmarès fuuf. Li ma def ci làmb defagul. Xale laa, mais dama teel a def samay preuve ci làmb. Moom mii moo ma xamul, moom mii moo ma xamul. Man maay borom top 5. Bii mooy sama 12e combat. Am naa 11 combats, 9 victoires, 2 défaites. 9 victoires.
Xam naa ko bu baax a baax a baax, kii xam naa ko bu baax.
Ñaata combat la am moom?
C'est que na bàyyi, wuy ma, nañ bàyyi, déglu ma, déglu ma, nañ bàyyi ñoom nga bëree dem ay bëre say mbapat ci àll bi, ñëw naa bëre naa 11 combat.
Bëréew ma ci àll bi.
Bëre naa 11 combat arène. Kii daaw lañ ko xam ci arène bi, daaw lay doog a génn, lay doog a bëre premier combat ci àll bi la dem bëre ay mbapatam, ñëw naan ay 11 combat. Kii boo duggee ñi nga xam ne xam nañ làmb, borom daaru xam ne boo leen laajee dañ lay wax ne la boo nee Cheikh Kayma ak Limousine kan lañ gën a xam ci làmb ak kan moo gën a prouvé ci làmb. Li ma bëree bëree ko, te ñi ma bëreel bëreel ko, ñi gën a naqaree bëreel laa daan, ñi gën a naqaree bëree leen. Yëg sil bu ngu njaan maa bëree ak moom bëree bu metti, mu ñëw toll ni guy, ma bëree ak moom ba stade bépp jóg. Am na wala amul? Waaw, ñi ma bëreel Fall Ndiaga maa bëree.
Mais ñi ma bëreel te daan dañ ko daan.
Ma ñëw toll lu ndaw ci kanam.
Man sama combat soog yëpp dama ko daan.
Mu ñëw limal ma ko.
Kii ñi mu bëreel di wax de ñëpp dañ ko daan. Man sama combat soog yëpp dama ko daan. Dama daan taf kii soldat bu Abib Ndiaye, maa ko daan. Taw Anta daan naa ko yàggul dara. Papa Sow numéro 2 dama ko daan.
Léegi nañu fàtte loolu yëpp. Léegi yow lan nga nar bu dimanche si kaw ki nga xamante ne mooy Thiatou Limousine?
La may am man maa koy def. Lenn nag laa koy ñaan moom sama adversaire, borom daaru xam ne moom na samp tànk ginnaaw bu bi ne bu mu dem si ginnaaw. Man maay ñëw, jërul muy yàggamti di daw daw di ñëw, man maay ñëw.
Kon li nga waxee
Fu mu nekk wala du am ay minute du ko am. Man du ma yàggal fenn sama supporter. Barki Seydina Mohamed, Sikori laa lay génn ne kii man maa koy fekk. Bu arbitre sifflé man maay dem ci kaw. Na lenn rek laa ko ñaan, taxaw xaar ma.
Kii sama dëkk la ma fekk, man maa koy dalal. Nu ko neex laa koy daanee.
Dégg nga, nee na day ñëw de.
Dégg nga, man ragaluma loolu, polyvalent la, polyvalent. Man polyvalent la.
Bu ñëwee noo koy def?
Kan man dama koy xalab sànni rek.
Na taxaw xaar ba man kii amul lu muy.
Man ragaluma loolu.
École de nga dem laaj foofu man ñi may bëreel ñëpp, ku ma bëreel dañ ñaaw moo la man damay bëreel moom stade bi yëpp jóg, Iba Mar Diop, arène nationale, ñëpp.
Mais fu muy mujj boo bëree te stade bi jóg ñu daan la, amul sens.
Bu ma ko xoolee sax sama Làmb dañoo boolewul.
Bëre daan la ñu wax. Bëre daan la ñu wax.
Moo ñu boole, wax naa la wax sànq. Combat bu yàqu moo ma boole ak kii, mais du palmarès. Bu arbitre sifflé moo ko ne ko man maa la mën, maa la ko doole. Fu mu fekk, fu mu taxaw dinaa ko fekk. Man maay jeexal làmb ji. Sikóor yi xam ne maay jeexal làmb ji.
Waaw, combat bu yàqu nee na moo ñu boole kii. Boo buñ dee xool wàllu palmarès, li ma def ci làmb defu ko. Kon man bu ma ko bañul ci làmb, kii mënumaa bañ. Bu ma ko bañul ci làmb, mënumaa bañ.
Xam nga lu ma boole ak moom? Xam nga lu ma boole ak moom? Am ay kilifa. Man dama am ay kilifa. Làmb ji yàgg na trop. Bu doon beneen mbër ba léegi xàdd na, mais man dama am ay kilifa. Ku ci mel ni Paa Sylla ak Père Djili, ñoom ñoo ma soutenir. Lépp lu ñu bu noonu ma bëree ak Bombardier sax, suba damay bëre ak Bombardier. Moo tax ma bëre ak waa ji, mais du palmarès de.
Dégg nga, nee na maanaam kilifa moo tax mu bëre yow. Tey jii président ak yi mu jox boppam moo tax mu bëre yow.
Palmarès boolewuñu. Bu la 27 dina leer. Wax ji jarul muy bëri de. Ba la 27 ñu gisaat Caatu Limousine bu bees tàkk. Loolu man maa la ko wax.
Léegi yéen ñaari mbër yëpp, question bi dañ koy boole waaye non, ñoom ñaar yëpp, kii dafa yoor, kii yoor génn. Mais sa waay feccakat la de, feccakat la de, feccakat la. Kii nag gisaguma ko moom. Doo tarkindaa. Mayal tarkindaa bi, tarkindaa bi acca am na koy denc.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, waaw,
Julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Maa ngi sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay, di sant sama yaay. Maa ngi sant sama papa bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu kilifa yi toog si kaw nii, ndax si ngoon ba léegi ñoo ngi fi toog, amuñu seen fay. Waaw, bu ñu jugee si loolu, waaw, dañuy sant suñu sëriñ. Waaw, di sëñ May Si Mansour, Yàlla na ko Yàlla yàggal fii, mu yàgg fi lool tànd ak wér. Waaw, di ñaanal suñu sëriñ, sëriñ Babacar, Yàlla na Yàlla dolli leeram.
Mbër.
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana fi daw si dafa ko mboolem jullit bu tëdd ci kaw suuf.
Amiin.
Di siyaare suma gaay yi, di siyaare nag suma papa yi toog, suma grand yeeg ñëpp, di siyaare suma adversaire, di siyaare Sakho ak Mor ak sama fans club 100% Garga bi. Maa ngi leen di bëgge bu baax, di leen wax ne nag mooy loolu, làmb ji seen làmb la. Di ñaanal sama adversaire wér ak wér la, Yàlla may ma ndam ci sa kaw, te day am incha Allah ci kàttanu Yàlla dinaa la daan.
Mbër, yéen a ngi raayante de, yéen a ngi raayante de, yéen a ngi bëgg a seddal combat bi de. Yow sa waay bu dimanche noo koy def?
Waaw, ñun moom xam nga ñun danoo mënul wax, mais dama koy bàyyi mu do jël wax ji. Maa ngi moom daje nan fan, daje nan arène nationale fan yi passé.
Fan ngeen daje?
Sànq ba léegi moo ngi wax ak man, mais daa am lu ma yebee te combat bi dama koy jox cër, combat bu ma noo doon faa daje, moom xam na li ma koy wax.
Da ngeen daje bëre wala da ngeen daje noonu rek?
Waaw.
Loo signé na nekk dëgg ci yow, mais buñ tëjee bëree.
Déggoo la, maa ngi la wax, yow su ma la arrière wóor na alxuraanul karim, lu waa jaay na ko man naan ko man moo non bala ngaa xam ama doole ba jour ba di nga xam ne waaw maa ngi.
Siteu amoo doole, te balaa nga kaa xam ñu jàppante ba pare. Buñ jàppante ba pare, barke Yàlla li nga xam ne amoo doole.
Taxawal ni, taxawal ni, bu leen laalante nag, jàkkaarloo ñu bu leen laal, jegeñal ma ko. Waaw, Fodé Sarr, yaay tijji li nga xamante ne mooy signature bi. Fodé, ah, am nga bés de.
Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Kër Moussa, rawatina waa Kadiali Kam, di nuyu ñi fi teew yëpp, ah, sama grand yi, sama tons yi, sama yaay yi.
Sa micro.
Man taalibe Cheikh Babacar Mbacke laa, man amul lu may ragal sama àdduna. Déggoo ma de, man Yàlla suñu borom laa ragal. Ku wallahu ahad allahu samad yam yalit walam yulat walam yaxul lahu kufuwan ahad. Nit la may nit bu ma ko dawal 2 centimètres, combat bi lu mu laaj nag naa ko si xëpp. Waaw, bu sawaree nag bu lambee day xam ne dëgg la.
Waaw, parce que moom xawuma te man xawuma ko aussi. Di ñaan Yàlla rek le 27.
Mais mbër, yaa ngi lox.
Looxi la ban nii la.
Dafa mel da nga ragal kii de.
Non, ragal kii.
Ah ah,
Kii maa ko mën. Te le 27 incha Allah dinaa ko wan.
da ngay xeex wala da ngay bëre?
Damay xeex, damay bëre, ñaar yëpp laay def, ñaar yëpp laay def.
Kii Yàlla dangay sóob. Barki Cheikh Babacar Mbacke, kii day sóob. Kii ñu may roofante laa mu roofante ñoom barki Yàlla.
Waa mbër, ñu tàggatoo.
Grand, ñaari mbër dafa mel ne dañoo ragalante de.
Dañuy ragalante, bàyyi ñu tàggatoo. Ñii daal, ñii defuñu affaire, dañuy tàggoo ñu dem. Ñii di ñii moom defuñu affaire parce que ñoom ñaar ku si nekk yaa ngi lox.
Ragal ma ko de, mais doomu aadama da ngay jox cër. Déggoo ma, jour lambay dina xeex, dina bëre. Kii sëñ Touba dina xeex, dina.
Acca mbër, ñu woote, ñu woote, ñu woote.
Woo ci combat bi, ñëw jàpp si combat bi, di Momar Ciss, maire bi comme Kër Moussa, maa ngi koy woo ci combat bi, ñëw jàpp si bu baax a baax. Di woo ñëpp daal, waa Kàcce maa leen di woo bu baax a baax.
Waaw, jërë ngeen jëf champion, jërë ngeen jëf. Ah, ñu jàll si quatrième combat bi nga xamante ne mooy am dimanche incha allah. Combat moom.
Bii mooy sama premier combat.
Mbër, yow ñaata combat moom?
Bii mooy sama premier combat.
Ah, yow léegi yow ba dégg nga ko.
Équipe kaay baax laa nekk.
Yow ba dégg nga.
Jaxaay benn.
Yow bés ba loolu.
Non, kii amul lu may ragal ci moom.
Mais booy wax man bu ko xool xool ko xool ko.
Kii tapet la.
Nga ne?
Kii tapet la.
Nee na.
Kii tapet.
Non, kii mu ngi lay xool sax nga ne tapet la.
Wallaay tapet la, mu ngi lox. Xool leen ko.
Moom xaar, xool leen waay.
Kii tapet la.
Xool leen mu ngi lox. Kii sax.
Mbër kaay, mbër kaay, mbër kaay.
Kaay non, kii du ragal de.
Léegi mbër, yow lan ngay wax si supporter yi dimanche?
Kii du ragal.
Ootal, ootal mu dem, ootal yow.
Man li ma wax ñaar kese laa wax. Baye Fall laay njëkk a woo si combat bi. Di sant sama coach Malick Thiombane Konaté. Omar Ka amu fayam ak Serigne Touba. Combat bu taxawee ba léegi waa Kaay Baax damay teg lu métti. Petit Baye Fall maa ngi lay sant. Kona Mbaye Nguer Ousseynou Niang Youssou. Barki Serigne.
Waaw, mbër aja, mbër aja, ngay toog, jaama ngi toog, jaama ngi toog, boo rek laa la ngay toog.
27 le 27 la waa yàgg.
Waaye dama ne Modou Lo
Waaw, Modou Lo
ay Modou Lo seet na de.
Modou Lo, mais non grand.
Modou Lo bu njëriñ mooy bëre ki nga xamante ne mooy Bébé Cilaan bu kay baax.
Bébé.
Bébé Cilaan mu ngi nii.
Bébé ci laal ngoog laay bi danaay la waay dañ ko ñeme de, dañ ko ñeme.
Waaw, après di ngeen ñëw, après di ngeen ñëw,
La ilaha illallah, présentation.
ndeysaan.
Ah,
Ñu dem sixième combat bi, mu nekk drapeau Ibrahima Gueye.
drapeau Ibrahima Gueye.
Kan moo koy bëre? MC Bër.
MC Bar.
Ana MC?
MC Bar, waaw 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 waaw.
Ana Bër? Ana Bër? Waaw, dama ne
Jërëjëf.
septième combat bi mu nekk drapeau 100% Kër Ndiaye Lo.
100% Ndiaye Lo.
Bébé Usine Doole
Ani waa Kër Ndiaye Lo.
ana Bébé Usine?
Bébé Usine.
Bébé Usine waaw waaw.
Bébé Usine.
Bébé Usine Doole Eumeu Junior bu Sokane.
Bébé Usine noonu. Sokane.
Ah, combat la. Ah,
Ah, man mooy sama combat. Man lii mooy sama combat.
waaw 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 waaw.
Mais lii grand combat la.
Góor gi def affaire.
Lii grand combat la.
Aca ñu toll waat, ñu toll waat.
Ah, góor gi grand combat la.
Huitième combat bi muy drapeau sargal Kunun. Ndeysaan, Kunun dëkk la ngay sargal.
Ani waa Kunun.
Cheikh Adama Kunun bi.
Ani waa Kunun.
Cheikh Adama Kunun bi. Waaw waaw, Cheikh Adama Kunun baa ngi. Ndeysaan.
Ah, macha Allah.
Gis nga bu koy sëy. Ana gis. Ah. Waaw waaw. Waaw, ma dugg si neuvième combat bi, muy combat spécial bi avant grand combat bi, mu nekk drapeau tundu Jandeer. Tundu Jandeer bi lay tudd drapeau. Xam nga loolu rëy la. Waaye nag benn champion rek moo koy bëre. Siteu bu Lac Rose. Waaw, ana Garga bu Tivaouane Peulh?
Merci beaucoup.
Waaw, ana Garga? Waaw, loolu mooy combat spécial.
Macha Allah.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi nekk ci salle bi yëpp, di jiital si nuyoo bi waa Kër Ndiaye Lo, di ñaan Yàlla ñu fekkee le 27 ak jàmm, événement bi réussir ci jàmm ak salaam. Waaw, di nuyu nag suñu président muy président ARELS Cheikh Tidiane Niang, di nuyu Thiam bu CNG, di wax ne CNG nekkulu fi mbër bu mag, nekkulu fi mbër bu ndaw. Tey Eumeu Sène ak Bombardier ñooy signature, bu leen neexoon ñu yem foofu, mais gis nga dañu ñëw tey bu Kër Ndiaye Lo di féliciter Thiam ci loolu, ci déplacement bi. Ñun tamit école de moo faram ku ne xam na ne am nañ bis suba, guy gi ak Reug Reug ñoo war a bëree, mais dañu bokk ARELS. ARELS nekk association boo xam moo yilif association, moom moo yilif responsable écurie yi nekk Sénégal yépp, te ñooñu xàmmeewuñu mbër mu mag ak mbër mu ndaw, parce que seex mi tey jii nii boo xoolee moom moo fi indi tey, parce que dafa ñëw fii Kër Ndiaye Lo war a signé, guy gi war a bëri suba, mais moom li mu war, cër bi ñu ko war a jox dañ ko koy jox ba mu mat sëkk, parce que xale bu yaru la, xale champion la. Di nuyu adversaire am, di nuyu GC production, di remercier GC production, di wax ni ñi mbër yi ñu fi woo yépp ñu signé, dama leen di ñaax ñu fexe mobiliser, fexe événement bi réussir, nga xam ne bu jàllee bàyyi góor gi siis góor ak GC production ñu mën a tëggaat yeneen i bis, parce que bu réussir ñoom la réussir. Affaire bi amee réussite, am xaalis, day mën a jëlaat ci xaalis boobu joxaat leen avance, utal leen yeneen adversaire. Kon ñi dëkkee fii nañu fonk lii, am nañ terrain bu ñu mën a stade bu ñu mën a bëree fii, bu ñu leen jox autorisation. Nañu fexe ba bàyyi góor gi si chaque mois mu tëgg fi benn mbapat wala benn journée. Te loolu li ko koy may mooy mbër yi mobiliser, fexe bàyyi góor gi génn ci ak GC production.
Di wax ni Cheikh Yaxi Bambilor lañ ko joxoon. Depuis un an, Yaxi dem ba dernière minute mu delloo avance bi. Cheikh nekk xale bi yaru, am kilifa, ñu ni ko booy bi lañ lay jox Caatu Limousine. Caatu Limousine nekk champion. Maa ngi seetaan dernier combat mook Taw Anta sa arène nationale. Bon, ci jour Cheikh Super Jamono ak capitaine Dina, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Topp naa ko, xale bu mën a bëre la. Ku ko jëlul da nga ko ragal. Cheikh bi mu waxee ni booy yi, ma ne ko non, amul booy, kii boo ko jëlul da nga ko ragal. Parce que kenn raw ko ci làmb, champion la, te Tëngéej ba mu nekk cër dafa am. Moo tax ñu ngi remercier Cheikh, indiwul benn complication, nekku fi naan ay nañ ma joxaat avance, nekku fi naan ay nekku fi naan, dafa ñëw jël ko ci ngor ak jom. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko, mu daan Caatu Limousine ndànk. Nee naa la booy dafa yaru, boo koy daan da nga koy daan ndànk, bu ko xeexee moom bu ko duma daan ko ndànk.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi leen di sant ci cérémonie bi nga xamante ne ni président Gorgui Ciss moom moo ko woote woon fii. Président Gorgui Ciss nag nekk nga xamante ni tamit moom aussi kenn la ci ARELS, nekk nit ku am kàddu, nekk nit ku jub, nekk suñu wëllëre. Dernière assemblée générale bi ARELS moom lañ mujj nommé mu nekk trésorier général. Kon nag association bu ci nekk ba nommé le trésorier général, kooku yaakaar naa ne ku nit ñi wóolu la. Kon nit ñi wóolu la ko wax dëgg Yàlla. Lii mu woote nag ñu di ko ci ñaanal ci bisimilahi rahmaani rahim, mu génn ci aussi ak alhamdulilahi rabbil alamin, ndax jàpp nañ ne moom mooy deuxième journée wu CC Production, ndax organisé woon na daaw ci stade Tëngéej, tudde woon ko defe naa ni Pape Sow mii demoon naa ci remise de drapeau ba. Tey jii tamit mu ñëwaat woote waat lu mel nii, kon réussite bu ko Yàlla mayoon ci lële aussi tamit ñu ngi koy ñaanal mu am ko ci. Réussite bi nag mun koo am lu lutteur yi ci boppam ñoo góorgóorlu, comme ni ko président Pathé waxee, mbër bu ñu la tëggee da ngay mobiliser, mobilisation boo xamante ne nii promoteur bu la tëgg boo liggéey mu sawar ci yow. Mais ñi nga xamante ne ni tamit ñoom ñooy ànd ak mbër ma, nañu ànd aussi tamit ak ay yar ak teggin ci li nga xamante ne ni lamb nangu na ko ak lamb di ko tere. Lépp lu lamb nangu ñu nekk ca, lu lamb tere aussi tamit ñu bàyyi ko. Koo xamante ne ni am nga defet ca la arbitre yow wax nañ ca ànd, koo xam ne ki am nga victoire tamit na nga jóg accolade sa morom. Mais lu mel ni tamit aussi ñu woote ko tudde ko kilifa bu toll ne Pape Sow, CNG ñëw tamit daje fi, lépp li lamb bëgg ak li lamb nangu wax leen ko, ñu dem ba ñuy mujj feneen ci lu dul lu rafet, du lu jekk, du lu jaar. Te bu fekkente ne ni nekk na loo xamante ne ni jaar na ci yoon, président góor gi dana ci gën a góorgóorlu ba chaque un mois ou 2 mois mu ñëw organiser fi ay lamb. Te lamb yooyu muy dem dana dem ba ci biir dootu ci wér, ndax ARELS mi ngi taxaw ci gannaaw ko fas yéene ko accompagner ci lépp loo xamante ni nii lamb la ci biir département bi, mu ko ci jàppale, ànd ca ak moom ci liggéey bi nga xamante ni ci la nekkee. Ndax lii muy def kat bokk na ci luy suqali département bi, bokk na ci luy suqali Sangalkam, bokk na ci luy suqali aussi tamit yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Président Pathé wax na ko léegi, ñun ay mag lañ ci, ñu ngi bëgg a yàgg aussi ci làmb. Mbër yi ñu fi gis ñu présenté yëpp ay nattangoo lañ. Képp ku ci daan sa morom rek sa morom, képp ku ci daan rek war ngaa daan sa morom. Amu ci kenn ku nga xamante ni jox nañ la koo xamante ni moom moo la ëpp ci dayo wala mu ëpp la ci daraja wala nga def ci làmb lu sa morom deful. Kon nag nañu joxante ci ñoom ñi nga xamante ne nii ay adversaire lañ ci dataay, adversaire ci palmarès. Yàlla yóbbu leen ci journée bi, ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ci Yàlla jox ndam ñu nangu ko, ñi ci Yàlla jox defe tamit ñu dem waajaat te dellusiwaat ñu bëriwaat. Président góor gi nag defe naa affaire bi gudd na, te guddi na tamit mënuñoo yokk lu passé loolu. Dina ci ñaanal, di ñaanal Caam bi nga xamante ne nii vraiment moo fi nekk représentant CNG. Yàlla yokk ay taxawaay, yokk man-manam aussi tamit, rafetal na lépp, taxawee na lépp. Kon wasalaam, bismillahi rahmaani rahim.
Rappeler mooy règlement yi rek, ñu xam ne règlement yi dara changé wu ci, à part que circulaire bu bees bi génn, mooy léegi mbëri grand combat yi, ki bëre grand combat, ñaari mbër yi bëre grand combat da ngay leen, parce que dañoo defoon trois bouteilles. Bon, comme que gars yi ñaan nañu ko, ñu kii ko, ñu yokk ba mu nekk léegi 10 bouteilles que ci mbër yi bëre grand combat. Yeneen combat yi ci topp yëpp, ku nekk cinq bouteilles lañ la may ci biir géew. Tu vois, donc loolu rek moo ci am solo. Li ci des mooy 5 minutes, 10 minutes lay doon léegi au lieu de 5 minutes pour combat yi. Préparation bi Su mardee rek, ménager bi bu demee fekk fa xaalisam, parce que it aussi loolu tamit dafa bokk ci li nga xamante ne bii moom mooy doxalal mbir mi. Kon nañu jàpp ne heure yi nga xamante ni ci lañ leen convoqué, seen manager yi xam nañ ko, nañ leen wax kenn ku ci nekk heure biñ la convoqué na nga ko respecté, parce que boo ko respecté wul, su fekkee ñëw nga ci bunt bi, superviseur bi nekk ci bunt bi dana jël heure bi tëj la, te su boobaa après ci sa xaalis lañ ko jàpp. Donc ngeen fexe def tout pour nekk à l'heure. Bu ñu ñëwee tuus bi tamit nañ ko def nu mu waree, bu ko defee lépp jaar ci yoon. Bu mardee vraiment kenn ku nekk li nga am la nga am CNG nga dem ñu jox la. Encore une fois de plus daal vraiment ñu ngi rafetlu jotaay bi, parce que lii comme ni ko président yi waxee rek, day dundal làmb, te gox bu nekk war naa làmb, war naa dundal làmb, parce que gox boo dem fekk fa ay xale yu mën a bëre. Te wax dëgg Yàlla nii ko ñii defee responsable yi, noonu rek la mën a demee. Nga xamante ne bii ñu ngi dox guddeeg bëccëg, noppalu wuñu, ñu ngi taxaw pour que xale yi di am combat, ñu ngi leen di jàppale, parce que bu doon ñoom ñii rek vraiment amuñu ci benn intérêt. Jàppale bëgg làmb kese la ak di leen jàppale. Waaw, kon nag vraiment na ngeen góorgóorlu, xam ne mbir mi seen yëf la, ngeen jàpp ko ngeen ko war a jàppee, te lépp nekk ci fair play. Bu ko defee, comme ni ko président waxee rek, ngeen mën di am ay journée yoo xamante ne fii muy Tëngéej, muy Kër Ndiaye Lo, pourquoi pas ba Sangalkam, parce que Sangalkam daan nañ fa tëgg ay làmb ci stade Sangalkam. Lu mu bon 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 am nañ fa ñaar wala ñetti journée. Man loolu war na mat ay 7 ans, 8 ans ci ginnaaw. Seulement gëj na nag, mais fépp foo xamante ne bi daal promoteur bëgg na faa tëgg, ñu ñëw xool ne effectivement fii war nañ fi mën a tëgg làmb rek, CNG da koy accepté, parce que day bëgg gox boobu xale yi di bëri. Vraiment encore une fois de plus ñu ngi leen di remercier, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf kilifa yi. Père Thiam. Ah, ñu ngi jox kàddu gi nag ki nga xamante ne mooy Gorgui Ciss, nekk ki nga xamante ne moo waral lii yëpp, moo tëgg làmb ji, nekk Gorgui Ciss production, di jàppale mbëri, yàgg jàppale mbëri, ba tey mu nekk deuxième journée boo xamante ne mu ko tëgg si turu structure am. Gorgui Ciss, kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di nuyu waa département bi, di nuyu waa Malick Thiombane, entraîneur u Kay Baax, di nuyu ñoom Lay, ñoom Omar Ka, di nuyu itam Mouhamed Konaté, Mouhamed Konaté bi nga xam ne dama taxaw nii sax pour yóbbu ko mu ñibbi Louga, mais ñoom président Thiam ak ñoom président Cheikh Tidiane ak Pathé ñoo ma ne bàyyi ko, ko yóbbu mu ñibbi. Kon Konaté, dalal ak jàmm, bàyyi nañ la, gracier nañ la daal, léegi mën ngaa toog. Bu ñu fa jógee nag, ñu ngi nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Niang. Boo ñu leen di xamal yéen waa Kër Ndiaye Lo, yéen waa département bi, di leen wax ne leen kii moom mooy président tous les responsables des écrits du Sénégal di ARENS, muy Cheikh Ahmed Tidiane Niang moo nekk nii. Kii ngeen gis mu toog moom mooy CNG. Ñii ñoo yor làmb ji, su làmb ji doxee ñii la. Tey bu nit ñi bëggee ci culture ñii la, ndax bu ñu téyewul woon culture bi sooxe ko, nit ñi duñ ko bëggee. Kon nag gëm nañu ñoom li ñu yor, gëm nañu itam ne lii mooy li nga xamante ne bii ñun moom la ñu moom. Li ci des lépp dañ ko jëggaani. Football dañ ko jëggaani, judo dañ ko jëggaani, karaté dañ ko jëggaani. Seeni moo sax nekkul moo africain. Boo ko xoolee yépp ay moo lakkakat la yoo xam ne soo demul ca ñoom jàng ko mënoo koo dégg. Lenn rek ngay dégg: mboot na ko, caxabal na ko, nooju na ko, fàqat na ko. Yaa ngi dégg? Foo ko mën a dégg? Fii rek nga ko mën a dégg. Kon ñun moom la ñu moom, mooy suñu culture. Kon ñoom suñ ko taxawee di ko doxal, doon suñuy kilifa, bu ñu teewee fii war nañ leen a mën a gërëm, war nañ leen mën a sant, ndax peccum liir su neexee ndey ja moo téye ca mbagg ya. Kon suñu pecc su neexee, CNG ñoo téye ci suñuy mbagg. Ndax tey li di woon yoon tey, ñoom signature bi warul woon toog ba heure bii, ndax 4 heures lañ convoqué woon nit ñi. Kon tey heure bi waroon na fekk ñoom dañ nañu.
Mais bëgg a dëggal leen ne pour dundal lamb ci gox bi, dundal ko ci département bi, pour yaatal lamb ba ñëpp mën ci am accès, moo waral tey ñoom ñu accepté lii ba def ko. Kon nag ñu ngi leen ciy remercier, di leen jox ne yal na Yàlla yàggal seen taxawaay suñu kanam, ngeen yàgg ñoo gunge si barke Salatul Fatiha. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yomb na ko, yàlla nañ ko defal. Di nuyu nag Pathé Sylla nii toog nii, kii mooy président écurie Mor Fadam, kii moo yilif ñoom guy gi, doon ndaw Géejawaay, compétence gëm goxam moo tax tey ñu jël ko def ko président écurie Mor Fadam, ndax ñu ko mag ñu ko mën a jur ñoo fa nekk. Kon bu ñu ko jëlee jiital ci kanam, compétence am moo tax ñu jiital ko ci kanam. Kon Pathé, ñu ngi lay remercier. Adduna nii la, ku yokkul wàññi. Nañuy góorgóorlu di bokk ci ñi nga xam ne ñooy yokk ci lu baax, bañ di góorgóorlu di bokk ci ñi nga xam ne ñooy yokk ci lu bon. Kon nag félicitation, mention spéciale, parce que doon ndaw ba pare dekk ci gox ñu doy loola, jël ndomba tànk yu mel noonu teg ko sa loxo, sa mbër war a bëre suba muy sa tête de file, nga ne ko fa ñukk, ànd ak jeune bi nga xamante ne bii moo ngi ci suuf, yéegagul ci kaw, nga accompagner ko, ñëw toog ak moom ba heure bii nii doon kilifaam, wane nga exemplaire kane man du mbër bu mag, du mbër bu ndaw moo may tardel. Li may tardel mooy lan? Suma culture ak axlu làmb moo may guddeel. Champion nag nit ñi ñoo koy wax, waaye ku nekk champion nga sa bopp, ndax ku daan doon champion. Kon nag góorgóorlu leen. Li ci am solo nag mooy li ñuy sànni di ko lancer muy lan? Mooy ndaw ñi, yéen la mag ñiy liggéeyal. Mag nag su lay liggéeyal, lenn rek nga ko mën a jox, muy discipline ak yar. Soo ko joxee mu sawar, ndax mag dafa yàgg ak Yàlla nag. Yàlla nga fi yàggi mag moo gën Yàlla boo fi yàggi mag. Di lancer de passage stade bii ñu jox muy lan? Arène nationale. Ñu jagleel ko kan? Mbër yi lañ ko jagleel, ndax lan? Cëralal leen ko mu nekk seen patrimoine. Saa boo leen ñëwee def ci loo xam ni lu ñaaw la, muy image yoo xam ne nit mënu ko xool. Loolu boo leen toogee ba wéet, war ngeen a mën a yedd seen bopp, xam ne lii ñu leen defal yéen am na leneen loo leen ci waroon def, mu doon patrimoine ci yéen, doon symbole boo xamante ne bi dafay doon monument boo xam ne war ngeen ko mën a respecté, war ko mën a téye, war ko mën a fonk ba ñi leen ko defal ak ñi nga xam ne ñoo leen jiite am kontaan ak mbégte ci yéen. Loolu la ñuy séntu ci yéen. Mais li ngeen di def, dama sees fajul dara, def violence fajul dara. Homme de tenue yi nga xam ne ñooy ñëw pour sécuriser leen, utal leen seen jàmm, ngeen jël seesi di leen ko sànni. Boo leen demee ba toog xool image yooyu noonu, ngeen xoolaat seen bopp, di ngeen xam ndax yéen est-ce que lii lañ leen di doyee, est-ce que lii lañ leen di doyee. Nit da ngay xool liñ lay doyee nga mate ko. Loolu moo am solo. Ñu ngi nuyu ñëpp di jaar ñëpp.
Macha Allah, macha Allah.